Dañoo nangoo jàng ba pare loo leen wax ci diine ñu ne la ay na dalil, ay na dalil. Moom am na benn ustaas boo xam ne dama ko doon wax ci gaa yi ne ma yéen seen booy dañoo doy waar trop, loo wax rek ñu ne la ay na dalil. Ma ne ko ah, da ngay nangoo am dalil nag, boo nangoo am dalil moom doo am problème ak ñoom. Lépp loo leen bëgg a gëmloo ci diine dañ lay wax lan mooy sukkandikukaay bi, fa la ko Yàlla wax. Ñu dul ahlu sunna nag loo leen wax rek ñu consommé, waaye ahlu sunna loo leen wax ci diine dañ lay laaj foo ko teg, imma nga andi leen waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul nag ku am maqaama, amul ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo doon nag. Loolu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal na leen tawféex boobu. Mooy nit loo baax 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 baax, loo rëy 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 xam-xam, munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jigewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala déet, amut. Loolu nag ku ko am fer nga ijj, li ñu tuddee fer ijj, loolooy fer ijj mooy yow koo xam ne kenn mënu laa defloo ci diine luñ jëlewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fer nga ijj, kenn mënatu la réeral.
Gaa yi naan sëñ bi Yàlla la. Sëñ bi moom waxul ne man maay Yàlla de. Li mu wax a gën a garaaw loolu te dina leer. Waaw, ndax soo dégg ma wax loolu, ajaabani rahmaanu xablal xalq sabxiina alfa sant bil xaq la wax. Yàlla wuyu na ma 70,000 at te bindagul dara. Waa léegi su ne woon Yàlla bind na ma 70,000 at te bindagul dara, muy kiimaan. Mais dañu wuyu na ma. Léegi nag li ngeen di lijjanti mooy ki wuyu dañ koo woo, ki woo ak ki wuyu ku fa jiitu. Loolooy wax bi. Yaa njëkk ñépp, yaa mujj ñépp, yaa nekk fépp, ëpp nga lépp. Xoolal ku nekk ak ni muy doxe ci yow. Léegi nag ñii dañ koo jàppe sëriñ bu baax te moo ko waxoon, ñii jàppe ko waliyu te moo ko waxoon, ñii jàppe ko yonent te moo ko waxoon, ñii jàppe ko Yàlla te moo ko waxoon. Am ñeneen nag ñoo xam ne mu ñëw Mbàkke Kajoor ne ko xool.
Alhamdulilah, xam naa commentaire bu ñu am ci vidéo bi mooy xëy na ñaari mbir, mooy comme niñ bind ñaari mbir, mooy jàngal nit ñi pas-pas bu yàqu ni mu bonee ci société, ak léeg-léeg tasawuf musiba yi nga xam ne moom itam indi na ko ci société bi. Ndax boo seetloo mbir yu mel nii, waa tasawuf rek ngay gis ñu koy wax, maanaam waa tasawuf rek ngay gis ñu koy wax, mais doo fekk mukk ahlu sunna ñuy wax wax yu mel nii, mais waa tasawuf ngay fekk ñuy wax wax yu mel nii. Loolu nag xëy na liñ naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga, ndax bi njëkk mooy su fekkee ne nit ñi da ngeen leen a yar ci pas-pas bu wérut, liñ naan wama buniya ala batilin fa huwa batil, maanaam bu dee nit ñi da nga leen a yar ci pas-pas bu wérut, da nga leen a tabax xal fondement boo xam ne baaxut, la nga ci tabax lu baaxut rek la mën a doon. Loolu moo bëri rawatina léeg-léeg ci tasawuf bi nga xam ne moo ñëw suñu côté yi, parce que jëmmi di woote woo ay mbir wala sax di melal ay mbindeef melokaanu Yàlla, loolu dañ koo xam ci ñoom. Maanaam tey boo ñëwee ci tasawuf, buñ lay xamleel waliyu ngay gis exemple ku mel ne Atijaani da lay wax ne la waliyu mooy koo xam ne day summeeku ci melokaanu mbindeef sol melokaanu Yàlla. Xam nga kooku moom lam nay nam lay xamlelee waliyu mooy waliyu kon ab Yàlla la. Am keneen koo xam ne day ñëw ne la muy Abul Abbas al Mursi, law kushifa an xaqiqatil wali la ubida, maanaam buñ muuri woon dëgg-dëgg waliyu, kon waliyu dañ koy jaam. Gis nga, xam nga yooyu yëpp yàllal ay bindeef la moo nekk ci wax ji. Kazalik nga gis ñu ñëwaat di la wax xutbu ci biir wali, ñu ne la xutbu zaman, nga xam ne dañ lay wax ne la comme ni ko atiyaane ñeneen di waxee, Amul dara luy bayeekoo ci Yàlla jëm ci mbindeefam yi lu dul ne xutbu moo koy exécuté. Ba pare di la wax ne la sax xutbu su amoon benn seconde ci aduna bi boo xam ne xutbu existé wut, amut, aduna bi day écrasé. Kon kay loolu mooy kon xutbu mooy Yàlla. Ak yeneen ak yeneen. Aarif, ñu ñëw ne la aarif moom itam day nekk koo xam ne dafay gis la commencé ca aras ba ci fars ba ci juróom-ñaareelu suuf, lépp lay gis, dara du ko nëbbu, te lépp lay dégg wax yi. Maanaam saaru wax yu mel noonu suñu ci yaree nit ñi ne leen am na nit ñu mel nii, la chaque ne ñooñu buñ yàllaalee mbindeef loolu du nekk lu maanaam lu yéeme laa xarwa ci loolu. Beneen bi mooy seeni kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy woote woo mbir yu mel nii, parce que bu fekkee ne dañoo ñëw créer ay mbir ne la kii mooy waliyu, nii lay mel, kii mooy xutbu xaarif, ak wax la seeni wasaif, seeni fonction, di leen jox ay cër Yàlla. Te ci tasawuf moom pour nga doon dara foo nga doon waliyu. Maanaam tasawuf moom ñoom dañoo séddale, xam nga jullit ñi moom, yeneen jullit ñi ahlu sunna ñoom dañoo gëm ne waliyu bépp jullit bu gëm Yàlla ragal ko kooku waliyu nga. Mais tasawuf ñoom demee wuñ noonu, ñoom waliyu dafa am spécial ñuñ ko jox, nga xam ne ay melokaani Yàlla lañ leen jox ci ñenn ñi. Léegi nag te pour nga doon dara ci biir tasawuf foo nga doon waliyu. Léegi lu fu muy mujj mooy ku nekk di woote woo ay mbir, ku nekk di woote woo ay mbir, parce que yooyu jàpp nañ ne ku ca yeggut yow ba léegi doona ko dara. Moo tax nga gis fii ñun Sénégal dañ ñoo yar ci pour ñu nangu ne nit ki ku baax la sax faw dañ naan day def ay kéemtaan, day maanaam daal faw day def lu jommal nit ñi wala lu wuuteeg li nit ñi xam. Mais jëmmi mën a jaamu Yàlla ragal ko, loolu du tax ñu fonk benn sëriñ. Moo mën a jaamu Yàlla, moo ko ragal, moo am jikko yu baax, du tax ñu fonk kenn. Waaye buñ ko nettalee ay mbir, moo tax yoo gis kenn ku nekk di créer di nettali sa sëriñ, moo def nangam ba kii naan moo xar géej ga, kii naan moo dawal oto ba ca géej ga, kii ne moo julli ca géej ga, kii wax. Kenn ku nekk da ngay nettali ay mbir rek, parce que yooyu lañ jàpp ne mooy tax ak wilaayam moom mu doon wali yu piir. Léeg-léeg itam ñoom ci seen biir, ñoom seen kilifa yi ñoom itam di woote woo ay mbir, parce que ñoom itam ñoom léeg-léeg ñoom ñooy woote woo ay mbir yoo xam ne sax day gën a tax ñi leen topp di leen gën a yàllaal, parce que bu fekkee ne pas-pas bi baaxul nga woote woo mbir yooyu, du maanaam laaxar boo ñu yàllaal la. Parce que bu fekkee da ngay fekk ci seen biir woote woo yu bari, nga gis koo xam ne day woote woo ne comme ça li kii wax ci vidéo bi, maanaam Yàlla xamal na ma wala wuyu na ma avant muy bind mbindeef yi. Léegi Yàlla wuyu na ma avant muy bind mbindeef yi, loolu lan lay firi? Lan bu fekkee ne daa jublu ne maanaam Yàlla dogal na sama ñaan yi, Yàlla dogal na ne nangu na ko avant muy bind mbindeef yi, loolu xëy na mën nañ cee bañ a discuter lu bari. Waaye bu fekkee daa jublu ci ne Yàlla nangu wuyu na ma avant muy bind mbindeef yi te moom mu doon mbindeef, wax jooju kon lu muy firi mooy kon avant mbindeef yi moom mu ngi fi woon, te kon day mel ni kon moom doonul mbindeef. Maanaam léeg-léeg jëmmi wax yi seen bopp mooy nekk ay mbir yoo xam ne nit ke nit ña borom pas-pas yu yàqu ya pour ñu jël ñooñu Yàllaa leen du jafe. Noonu ngay fekkaatee keneen moom itam di la woo naan la di wax naan maanaam ruuxu yi, ruuxu wali yu yëpp man maa leen di tëbb. Maanaam mu ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tëbb ruuxu yonent yi, moom ruuxu mooy tëbb ruuxu wali yu yëpp, commencé ca Aadama ba ca nu mu tuddati ba bañuy wal buftu ba li fi jaar yëpp ci ay wali yu moom ruuxum gi moo leen di tëbb ak yeneen ak yeneen. Maanaam woote woo boo ñëwee ci biir tasawuf du jeex, kee naan man maa yor kun fa yëkkoon. Moom Yàlla subhanahu wa taala lu waxoon, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Mbiram mooy danaan kun fa yakun mu nekk. Benn waaye ñëw ne moom Yàlla jox na ko loolu, Yàlla jox na ko kun fa yakun. Kee moom itam wax naan nguuram nga moo gën a màgg nguur Yàlla, wala bëgg ñu koy waxal, allahu aalam. Maanaam ku nekk di wax ay façon yu wax yu mel noonu. Léegi wax yu mel noonu bu fekkee ne ay nit dañ koy woote woo te ñi leen topp dañ leen a yar ci pas-pas bu yàqu, bu ñu yàllaalee kooku bu mu jaaxal kenn, parce que loolu rek la mën a jur, mënta jur leneen. Maanaam loolu rek la mën a jur, mënta jur leneen. Moo tax wama buniya ala batilin fa huwa batil.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi lay nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Cheikh Mbaye, maa ngi lay nuyu di leen ziar. Vidéo bii de maa ngi ko romb léegi TikTok, mu bëggoon ko jël ba si yàgg ma ne ax, waxi dof yi sax jarul ma koy jël, waaye wallahi lazim boo ko dégloo sa xol bi day jeex. Bokk na ci li koy gën a jeexal mooy kii wax lii nii magum jëmm la boo xamante ni mën nga ne su amee jabar am na ay doom. Te tamit suñu aada fii Sénégal dañoo jàpp ne mag du wax lu dul dëgg. Moo tax des fois dañuy faral di wax naan mag bu baax nee na ma, wala mag nee na ma, jëlee naa ci benn mag ak yu demee noonu.
Te kii ku ko dégg xam ne kii day caaxaan, li muy wax dara du ci dëgg. Waa léegi yow sa sëriñ su fekkee ne moo bind lii nii, ndax sa sëriñ li mu bind loolu lay la, loolu xujja la? Ku dugg bàmmeel dañ la ciy examiner, ku dem keroog yow ma la xiyaam dañ la ciy examiner, kenn du la ci examiner. Waaw, ndax moom waxam nekkul waxu yonent, nekkul waxu Yàlla subhanahu wa taala, waxam waxu mbindeef la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu leer nañ: kullu ibnu aadama xataa, bépp doomu aadama day juum. Te wax jii nii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bal ku ko gëm da lay génn ci lislaam. Bu fekkee ne moo ko wax loolu tamit daf koy génn ci lislaam. Malheureusement nag sénégalais yi dafa am ay mbir yoo xamante ni ñoom xamuñu ko ci lislaam. Ñoom dañoo jàpp ne comme ni seen tarixa bi mel. Xam nga fan yi sëñ Bass mi ngi fi wax naan yoonu murit moom xamuñu génne nit, kon boo ku xas ba dugg rek dugg nga. Waaye wuuteeg lislaam, lislaam melut noonu. Lislaam da nga ciy dugg, da nga ciy génn. Comme ni jàpp di tojee, noonu la ngëm Yàlla nit di tojee. Nit ki su fekkee dafa def loo xamante ni dafa toj njàppam, njàppam day toj. Moo xam mu wax ne njàppam toj na wala waxu ko, moo xam mu reconnaître ko, moo xam reconnaître ko. Naka noonu tamit nit ki su fekkee ne tamit dafa wax wala mu jëf loo xamante da koy génn ci lislaam, day génn ci lislaam. Moo xam moom mu jàpp loolu wala mu bañ koo jàpp. Kon yii nii def cee bokk. Jàpp ne yàgg Yàlla yéen a fi nekkoon, wala yaa fi jiitu Yàlla, wala yow Yàlla nga, genre wax yooyu noonu, loolu day génne nit ci lislaam. Moo tax boroom xam-xam yi di bind ay téere yu mel ni ay nawaqidul iman, nga xamante ne mooy mbir yi nga xamante moom mooy toj ngëm Yàlla nit ki. Mais malheureusement sénégalais ñoom du ñu jàng genre téere yooyu. Ñoom nit ki mën naa jàpp léegi-léegi mu ngelawal wala mu tuur ndox wala mu dem duus, ñu ne ko sa jàpp toj na. Loolu c'est terre à terre. Mais ñoom amuñu habitude nit wax waxu yéefar wala jëf-jëfu kéeféer ñu génne la ci lislaam. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa xaaj doomu aadama yi. Doomu aadama Yàlla dafa leen xaaj. Boo demee ci suratu Baqara, Yàlla dafa xaaj ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala ak yéefar yi, naka noonu tamit ak munaafiquun yi. Kon loolu njëkkewul ci boroom xam-xam yi, njëkkewul ci ñun. Nit def loo xamante ni da lay génn ci lislaam, ñu ne kii yéefar la. Waaw, te dafa am yoo xamante ni kenn du ko négocier, maalum mina diin bi darura la. Loolu dañ koo war a xam, mooy que ne Yàlla kenn la, ndax loolu c'est terre à terre, amul kenn ku ko war a réere. Qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Naka noonu tamit Yàlla subhanahu wa taala du moroomu kenn, te tamit kenn jiituwu fi Yàlla, ndax Yàlla moo sàkk lépp. Loolu c'est terre à terre. Nit ki bu fekkee ne da nga cee fas leneen lu wuuteeg li ci Yàlla wax, da lay génn ci lislaam. Naka noonu tamit koo xamante ni day dem ci bàmmeel, nit ku dee nga koy jox cëru Yàlla wala di ko ñaan wala yu demee noonu, loolu da lay génn ci lislaam. Mi ngo Yàlla nañu Yàlla musal ci yoon wii nii. Xam nga ni góor yu mel nii ñii toskare ñeel na leen, wallahi toskare ñeel na leen. Dem ba bi jaaw di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, loo xamante ne xale yi ndaw yi sax xam nañ ne li ngay wax du dëgg, yow nga dem ba bi jaaw di koy def. Te gis nga genre wax yi nii lay doon nekk ci ñoom tamit. Xam nga démb la xaw ma barki démb vidéo Mbàkke Mbàkke boobu ma fi dugaloon, te muy wax naan wahabiye yi ñoom ñooy yàq yoon wi ak yu demee noonu, mooy seen yoon wi, ndax dañuy tuumaal sëriñ bi ne dafa woote woo ak yonent ak yu demee noonu. Ah, werante xuuxaan kay tekki tube, waa ji wax na ko, góor gu ñime Yàlla gi nii wax na ko, wax na ne ci ñoom am na ñoo xamante ne dañoo jàppee sëriñ bi Yàlla, am ñoo xam ne dañ ko jàppee yonent, am ñoo xamante dañ ko jàppee nit ku baax ak wala yu demee noonu. Mi ngi noonu. Kon mbir mi ci yéen la, waaye nag ki ko doore moom mooy sëriñ bi ci jëm boppam, tegu ci taalibeem yi. Waaw, ndax bëri na ay mbindam yoo xamante ni Yàlla rek moom moo ko jagoo te da koo jox boppam. Waaw, moom su waxul saraxatan moom Yàlla la, tamit wax na ko indirectement, wax na ko indirectement, parce que wax ñaar la, imma nga wax ko saraxatan, imma nga wax ko indirectement. Waaw, Bu ko waxul saraxatan tamit, wax na ko indirectement, ndax mooy day faral di wax naan nosu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom. Loolu yàllal sa bopp la. Naka noonu tamit wala nga gam-gamle sa bopp ak Yàlla. Naka noonu tamit di wax naan moom du dee. Loolu yàllal sa bopp la, te ñun xam nañ ne kenn doog moo dul dee, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ak yeneen i wax yoo xamante ni Yàlla moo ko jagoo, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni Yàlla daf koo jox ndigal muy yoonal ci lislaam. Kon su fekkee ne yow da nga nekk di yoonal ci lislaam, yow tam da ngaa jox sa bopp cëru Yàlla wala cëru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom ñaar ñoom ñoo am droit di yoonal ci diine, di wax ne lii dafa am tiyaaba, lii war nañ ko jaamoo Yàlla wala yu demee noonu. Kon daal vidéo yi yëpp ay kéemtaan la yoo xamante ni day wane seen caaxaan yi nga xamante ni moom lañ nekk. Waaye nag du ci xel lool lu ci koo xamante ni Yàlla nar na koo gindi, mi nga ko Yàlla nar na koo gindi. Beneen bi tam mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di wooyee wahabit, ndax genre wax yii nii di nga dégg ñu koy wax abadan doo ko mës a dégg. Te man dafa am temps yi benn laaj bu ma leen di faral di laaj, mooy que ne léegi le fait que nit ki nga tuddee ko wahabit, léegi ay bi sikk bi ci ban boor la? Dañuy doyadil Yàlla di woowee keneen Yàlla, wala dañuy doyadil yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woowee keneen yonent, wala dañuy doyadil julli, wala dañuy doyadil koor, wala dañuy doyadil aj Màkka wala azaka, wala lan la? Lan mooy ayibu wahabit yi, ñi nga xamante ne da nga leen tuddee wahabit? Waaw, ba pare yéen ngeen jël exemple tur bi leen neex bi ngeen jàpp ne bu baax la, mooy murid, muridullah wala yu demee noonu. Léegi ngeen jël tur bi ngeen jàpp ne dafa baax, ba pare yéen seeni jëf ak seeni melokaan yëpp baaxul. Da ngeen di wutal Yàlla ndend, da ngeen di wax di reconnaître keneen yonent wala ne moom moo gën yonent ak yu demee noonu. Moo lay wax ne dañuy caaxaan rek.